Maggi moo leen di may kooru biddéew.
Vraiment, depuis que may fréquenté kër gi ba tey, di seet si Fama, wax dëgg Yàlla, gis naa fi loo xam ne doy na ma. Très sérieusement, xam naa ne moom ci famille bu baax la bokk.
Ah, macha Allah.
Waaw, ci famille bu baax la bokk.
Macha Allah.
Te it mag ñi dañu wax seetante jikko. Donc seet naa jikkoom ba jikkoom doy na ma. Wax dëgg Yàlla daal, ma ne naa ñëw waxtaan ci ak yéen ñii kilifaam, surtout nee na ma depuis que suñ papa gaañu ba tey, Maas mooy sama kilifa, mooy sama mag, mooy sama papa, mooy sama lépp.
Effectivement.
Donc moo taxoon nag ma ñëw def les premiers pas. Xam naa ne daal buñ ma ko mayoon, man tamit dinaa am soxna su baax. Waaw. Famille bu baax laa dajal.
Mais macha Allah. Parce que kilifa, yow ni nga def rek lay def.
Dëgg la.
Parce que Fama sama rakk la. Te xam nañ ne taaru jigéen
mooy sëy, dëgg la.
Te boo demee ba gis sa rakk am ku ñëw pour ñaan si ko jabar, loolu la koy fierté la. Loolu la koy dañ ci sant Yàlla sunu borom.
Alhamdulilah.
Fama sëyoon na. Mais ndeysaanam waajum sëyoon. Waaju moo sikk rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaju moo xawoon sikk rek.
Xaw ma ndax Fama wax na leen ko ou pas. Man ak Fama daje nañu ak moom. Vraiment, il avait entamé des scènes de jalousie ci mbedd mi. Vraiment yu doy waar sax, affaire yu doy waar.
Réagir rek.
Non, man kilifa laa, du ma dàggasante ci mbedd mi. Du ma dàggasante ci mbedd mi.
Loolu rek laay wax rek.
Oui, du ma dàggasante ci mbedd.
Li ma wax ne rek Ne yow kilifa nga.
Oui.
Waaw, kon xam naa ne yow du ma la may sama rakk ji rek. Xam naa ne di nga ko toppatoo.
Incha Allah.
Parce que yow ku la gis rek xam na ne mën na toppatoo jigéen.
Dëgg la.
Macha Allah, instant bi kay moom. Xanaa kay booy noonu guro sax mën naa la ko may. Mën naa la ko may, mais comme yooyu xam comme ñu dañoo am tamit ay kilifa.
Dëgg la.
Damay bàyyi ba Fama ñëw ak yaay. Bu ñu ñëw ñu woo kilifa yi.
Incha Allah.
Nu mu gën a gaawee rek.
Incha Allah.
Ñu jëm ko defee noonu.
Man daal yéen laay déglu. Bu ngeen na ma pare ngeen rek. Incha Allah samay kilifa dinañ ñëw.
D'accord.
Waaw, ñu takk sëy bi.
D'accord, grand.
Incha Allah, incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amin, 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 amin. Fii moom xam naa ne bu ma fi amee soxna, dina am soxna su baax.
Ah, macha Allah.
Parce que vraiment kër gi moom gis naa ne ñu fonk seen bopp ngeen.
Ah, gis nga de, kër taalibe la.
ñu bëgg ngeen seen bopp. Waaw, vraiment, surtout ci wàllu lekk nag. Maaleykum salaam. Ah, maman. Fall, Fall. Fall, na ngeen def?
Ça va.
Fall, Fama.
Nu mu demee?
Ça va, na ngeen def?
Ça va, Mass?
Fall. Ah, yaa sañ nga de.
Bismillah.
Waaw, yoo xam ne day bett, day solu taxaw balaa mu lay bett.
Vraiment. Ma ne ko mère moom vraiment.
Dem mbaa yàggoo.
Tey moom dugg nga Mali.
Ah, yaa ko xam sañse du doon.
Amee ba xëy xaw fa jaar.
Ah, moo taxit tey moom maman mi ngi Mali moom ah.
Bëgg àdduna de.
Àdduna kat boo ci nekkee da ngay def yëfu àdduna.
Dëgg dëgg.
Ña dem jiitu.
Waaw.
Kenn xamul ci lan lañ nekk. Waaw, te nag fii daa ne damay def yëfu kuy dund.
Dëgg la.
Dan mbaa yàggoo fi?
Déedéet, yàgguma.
Mass, yaa ngi koy toppatoo.
Toppatoo naa ko bu baax a baax. Bu dan moom macha Allah ko baax la. Man dama ko nawloo. Parce que nekk na responsable. Waaw, ku xool xam na ne ku ko jox jigéen rek moom dina ko yor kon nu mu ko yoree. Moo taxit yaay dafa tombé sa yéen nga ñëw fekkee ko. Dan dafa ñëw ñu waxtaan ci Fama. Nee dafa bëgg jël Fama comme soxna.
Loolu de lu baax la.
Man bi ma ko waxee sax nee naa ko sax bu jëndee gure ñëw rek man.
Waaw.
Ma may leen moom.
Heureusement maye woo ko. Ndax man maa ngi dund. Te ba tey maa ngi nekk sa kilifa. Ma yaakaar ne di nga ma dëglu ba dégg sama waaw. Bañuma ko. Ndax lu baax it dañ ciy gaaw.
Waaw.
Yow xam nga ne Fama mi am na ci fu mu jóge te gis nga la ko fa daloon. Mu metti lool laalaale ñun ñëpp. Loo xalaatul rek daj na ko ci sëy. Ñun biñ ciy dugg dañu gumba lu tëx. Topp bëgg-bëggam rek. Mu ngi nii. Sama doom la. Ñoom ñëpp maa leen jur. Mais moom mi dama ko tuddee sama mag. Bëgg ko lool nag. Nàmpal ko 2 at ak 6 weer. Bëgg nag bu sëyee toog fa. Moo tax ma bëggoon ñu xaar te sax moom mii pareegul sax.
Yaay, man pare naa, pare naa.
Yow?
Waaw.
Waaw, mais man pareegu ma.
Taaru jigéen mooy sëy yaay, bàyyi ma sëy ak dan bëggante nan ba pare te cet dafa gaaw. Ma sëy may.
Maye ma, maye ma, fase ma, fase maa ciy mujj.
Ngeen baal ma yaay booy. Foofu moom amoon naa fa tuuti xalaat. Mooy Fama, dalal dal dafa baax. Àdduna loo gis dal daf ci am solo.
Rawatina nag ki nga xam ne mooy seen kilifa, di suñu kilifa ñun ñëpp, surtout kàddoom jib te waxi kilifa waaw la sant, ndax mag ñi dañu ne mag dana toog ci suuf di séen lu sori lu ñëwagut, xale yéeg xool du gis dara.
Wallaay.
Moo tax ma bëgg ñun ñëpp ñu ànd rangé wu ci ginnaaw maire bi ci li mu wax. Waaw, comme nee na nañu xaar, wax dëgg Yàlla su ma sañoon ñu xaar rek. Waaw, yaay tamit saa yu ngeen paree rek man pare naa ngeen wax ma.
Amul benn problème, su ma paree rek wala.
Bu soobee Yàlla. Bu soobee Yàlla.
Ah, jaral na ko gedd.
Ay ma lekk wala ngeen may ñaan. Koy jox.
Faama, Faama, dalal Faama. Fu mu nekk nii yaay moom mooy sa kilifa.
Eh Biddéew, bàyyi ma. Li nga def nii dangaa def nii bëgguma koo def. Bëgguma taajal goro taajal njëkk di jaagar jaagar comme yow. Biddéew, taaru jigéen mooy sëy. Jigéen bu xësee ba sëy ba tas lu mu def rek ñàkk fayda. Nan ma bàyyi ma sëy waa kay.
Dëgg la, lii rek laa la yéene, waaye nag loo gis waxtaan la. Yaay dangay jéem a naxante ak moom.
Waxtaan ci lan? Nit loo seet rek loolu ngay gis. Ki seet si ki trouve, ki trouve ki énerve. Sama yaay mooy seet lu tax mu naan doomu jàmbu ji dafa ay gaaf. Yàlla dina bind ci fanweer rey ci 15. Dan maa ko bëgg biir lu ma ci góobee gar ko. Sama yaay wax naa ko ni dana ma ko gënal tëggamu ko dana ma ko gënal. Waaw.
Faama, Faama, li nga wax nii ëpp na de.
Moo.
Yaay moom mooy sa kilifa Faama.
Bu dee sama kilifa nag lu tax mooy aaye gaaf doomu jàmm bi dee déggoo li ma.
Dalal Faama, dalal.
Defuma benn ndànk, waxal ak maas mu dem sama nijaay.
Faama, maa ngi ñëw dem. Biddew.
Waa dan.
Maa ngi ñëw Wuy ma, kii mi ngi ci problème bii ba tey.
Doo toog.
Ba léegi.
Non, arrête yow tamit.
Wax naa nag ba sonn, nanguwuma déglu.
C'est pas possible.
Dafa dëgër bopp de Faama.
Dafa jaratul wax.
Wax dëgg fa Yàlla.
Xam nga essentiel bi mooy lan? Moom bëgg na ma, man bëgg naa ko.
Loolu la.
Nañ leen xaar saa yu ñu paree sëy bi am. Jaratul wax. Ah.
Dëgg.
Wuy ma.
Waaw, foo jëm?
Maa ngi ci yoon bi de, damay dem de.
Doo xaar ba ndogu.
Non,
Biddéew téye ko dem.
Tey moom doo fi génn tànk ndogoo. Soo koy def ma lay mere.
Mais wuy ma.
Ah.
Tey plat bi lan la?
Xaar ko foofu, surprise la.
Waaw. Laaj ko, sama loxo ngi ci biir maa rosi.
Yaa rosi?
Ëpp na.
Kon yaay taaj.
Jeex na.
Te damaa namm sa taaj.
Waaw kon yees. Kàddu stade. Biddéew après ñu eggal.
Waaw, d'accord.
Seen bidéew dina gën a nes nes yi seen safal Maggi si cafka bi ngeen ko mës a xamee ak mbubam bu bees.
Ay ci leen bismillah. Dan wàccal.
Merci.
Mas.
Joxal meer. Joxal meer ba pare.
Xaaral maay lala sam bopp, kii dañ ko lala.
Mas.
Merci sister.
Biddew.
Merci.
Ay ci leen bismillah.
Orna bi rafet na de. Bien garni.
Gis nga de sama orna rek.
Vraiment nice na.
Biddéew togg rek lay def.
Man de maa ko rosi.
Xanaa da nga yóbbante rosi bi? Ah, ak a gaaw.
Ceeb bi neex na de.
Non, si neex na trop.
Maas daal xam nga lu ma bëgg. Ñu gaaw may ma Faama. Ndax mu ñëw kër ga di ma toggal togg yu mel nii.
Léegi rek incha allah.
Waaw, togg yu toog yu mel nii. Ah.
Léegi rek incha allah.
Kon yu taxaw ngay am.
Déet waay.
Faama mi boo ko jëlee, di nga séenu weer mu kaamil. Boo ko yóbbee compétition, première à la queue la lay jëlal.
Wala gi buy sëyi yóbbu Biddéew mu jàngal ko togg. Mbaa mu toog fi.
Kon mère Fama mënul togg.
Baxal nen sax mënu ko. Ki fi ñëpp bàyyi nag danga ko fiy bàyyi.
Damay baxal nen ba mu ñor ma wis si poobar.
Fama mënta togg. Waaye nag magamata ba cim réew. Mais damaa ànd ak yow. Li ma bëgg mooy li nga bëgg. Fama, toogal topp ci ginnaaw Biddéew mu lay jàngal ba nga mën togg. Kër gaa nga fa. Kër ga daawut daayut. Saa yoo mënee togg nga sëy si. Man yomb naa jubal.
Maggi moo leen doon may kooru Biddéew.